D'accord. Bon, léegi président mu ne na wax pour ma jotalil ko mu wax ak mbooloo mi. Nee na mi ngi wax asalaamaaleykum waa Alliance pour la République, asalaamaaleykum les élus, asalaamaaleykum bépp responsable boo xam ne yaa ngi tey teew fii. Nee na mi ngi nuyu la direction du parti, di nuyu les jeunes, di nuyu les femmes, di nuyu les maires, di nuyu les présidents de conseils départementaux, di nuyu les conseillers économiques, sociaux et environnementaux, di nuyu les hauts conseillers ak képp koo xamante ne nii conseiller municipal nga wala conseiller départemental wala nga nekk ci composante parti boo mën a doon. Nee na nag mi ngi beral nuyoo militante yi ak militants yi nga xam ne lépp lu ñu am tey ñoom ñoo ko waral. Lépp loo xamante ni nii tey ndam la bu mu am Sénégal ba ñu koy ndamoo, militante ak militant wu parti bi ñoo ko waral. Nee na mi ngi nuyu nag li nga xam ne moom mooy les élus, mais nee na daf ciy beral nuyoo nag ñi nga xam ne ñooy député yi nga xam ne ñoo nekkoon ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, di ci boole képp koo xam ne yaa ngi àndoon ak ñoom ci xeex bi ñu nekkoon. Nee na mi ngi am mbégte lu bu mag ci ndaje tey bi, ndax am na loo xam ne wane na ko ci njaboot bi nga xam ne yéen a ko dénkoon boobaak léegi. Nee na tey mobilisation bi nga xam ne moo am tey wane na ne képp koo xam ne yaa ngi wër di wax ci turam naan président moo ma yónni, wala président moo wax naa dem ci beneen njaboot, wala président moo wax naa wax nangam ak nangam, yónniwul kenn, njabootam tey fii la ñu daje. Loolu nag li muy wane mooy njabootam tey la ñu gën a takkuti. Mi ngi leen ñaan ngeen gën a nekk benn, nekk ci ginnaaw responsable yi teew fii tey. Nee na ñiy wax naan dem na dootul ñëw, ñiy wax naan dootu fii jege, tey la gën a taxaw ci kanamu parti bi, tey la gën a taxaw ci combat wu parti bi. Nee na tey la gën a taxaw ci kanamu parti bi pour ñu gagner élection yii di ñëw. Nee na coalition bi nga xam ne dinañ ko taxawal ëllëg, moom ci boppam nañu xam ne moom moo koy signé ci loxo boppam pour ñu mën a dem ci élection yi. Nee na coalition bu yaatu la nar a doon, ndax am na ñu bari ñoo xam ne mi ngi waxtaan ak ñoom te waxtaan bi dafay continuer. Nee na dinañ am suñu programme de législature ak programme de gouvernement boo xam ne suñu gagné le 17 novembre moom la ñuy taxawal ci réew mi. Nee na ku ne xam ne ne bi muy jógee ci réew mi au mois d'avril, lépp loo xamante ne ni bàyyi na ko fii ci wàllu koom-koom, ci wàllu réalisation ak ci wàllu doxalin bu rafet, livre blanc bi nga xam ne publier nañ ko barki Dembo Ndiaye wane na lépp loo xamante ne ni def nañ ko ci lu am solo. Nee na li ci des nag mooy ñu gëm Yàlla te xam ne lépp lu nekk Sénégal doomu aadama mën ko yor tey. 12 at yii ci ginnaaw tegoon nañ ko ci sunu loxo, ñu yor ko yor bu rafet. Donc mi ngi wax nañu gëm Yàlla te xam ne Yàlla jugu fi. Nee na kenn warul tax di am loo xam ne tey war nga ko mën a taxaw di ko wax, te tey jii war nañu mën a taxaw siggi ci kanamu Sénégal yépp, xam ne liggéey bi ñu fi def du fay ba allah yow mi diini. Nee na nag amul benn ragal boo xam ne war nañ ko am li nga xam ne moo nekk suñu kanam. Nee na dañu xam ne ñun démocratie la ñuy doxal, dëgg la ñuy doxal, te ku ne xam ne ne ay pexe tey mi ngi jóg pour ñu yàqal nasaxal lii Alliance pour la République, waaye loo xam ne la Yàllaa ko fi tegoon, Yàllaa ci teg loxoom, Sénégalais yi ànd ak moom, te loolu li ci kanam moom moo gën a am solo. Nee na dañu bëgg Mu xamal leen ne amul kenn koo xam ne, parce que pexe yi ñuy yëkkati ay pexe la yoo xam ne mi ngi jëm ci jéem a tilimal deru président Macky Sall, jéem a yàq xelu nit ñi, waaye mi ngi leen di wax ne loolu du tere kanam gi nga xam ne moom la leen féete day continuer taxaw tey ak ëllëg pour que li nga xamante ne nii sumb nañ ko nu mën ko àggale, parce que tant que ñoom yàquñu deru président Macky Sall ba li nga xamante ne nii moo leen teree nelaw te muy liggéey boo xamante ni def nañ ko ci réew mi te mënuñu ko fay, du ñu am li ñu bëgg. Waaye jàpp leen ne lu muy wax ci turu parti bi ak turu coalition bi la koy waxee pour que ñëpp jot ci. Nee na maire yi lay waxal, président conseil départementaux yi ak responsable yi nekk fii. Nee na képp ku ñëw ci yéen naan leen président moo ma yónni, président moo ma waxal nangam, te gisu leen ko ci responsable yii, yàq ko tax a jóg ak wax lu dul dëgg, waaye yónniwul kenn. Lu muy yónnee ci responsable yi la koy yónnee wala mu bind ko ci loxoom, militant yépp gis ko. Ci turu parti bi ak coalition bi nga xam ne dinañ ko taxawal te muy doon coalition bu yaatu lool. Nee na dafay wax ne dafa am ñoo xam ne moom gor la ànde woon ak doomu aadama yi. Li mu àndoon ak aadama yi mooy liggéey Sénégal. Musul xool lu mu am wala lu njabootam am. Lépp loo xam ne daf ko daan def, daf koy def pour Sénégal. Ñi nga xam ne nag dañu am loo xam ne moom la ñu wut si woon, ñu jàpp ne nguur gi jeex na, tey mën nañoo dem. Ku ñu mën a waxal nañu wax ak moom, waaye ku dem nañu toog xaar Yàlla ak suñu liggéey. Loolu moom la bëggoon a wax ñépp. Nee na li am solo mooy population yi ñooy fal. Nañu dem ci population yi waxtaan ak ñoom. Responsable yi aussi mi ngi leen di ñaax ngeen dem à la base, parce que militants yi aussi ñoom ñooy joxe li nga xamante ni moom la ñu soxla ci réew mi. Nee na fi nga xam ne moo lay jeexale mooy investiture yi nga xamante ni ci la ñu jëm ci ay fan yu néew munta mel comme investiture yu njëkk yi. Nee na tey fii ñu toll, il faut que nit ñi fàtte seen bopp, ñu teg Sénégal ci kanam, booloo nekk benn, xam ne dañuy ibbeeku ànd ak yeneen force yi nga xam ne liggéey Sénégal moo leen tax a jóg. Ku ci nekk mën a gis boppam ci li ñuy def, te gis boppam ci li ñuy def nag mooy Sénégal gis ci boppam, ñu mën a am investiture yoo xam ne dañuy teg intérêt Sénégal ci kanam, mën a am programme boo xamante ni programme de législature la ak programme de gouvernance boo xam ne ñëpp dinañ ci xaj ëllëg ba Sénégal mën a gën a mën a jëm ci kanam. Nee na ñi nga xam ne militants yi ñoo leen jiital te Yàlla def ci ñoom xam-xam ak xarañte te ëppale wuñ ko kenn, ñooñu tamit nañu ibbi seen xol, ibbi seen xalaat ba xaj-xajal képp koo xam ne kilifa nga wala militante nga, nga mën a xaj ci mbir mi, comme ça ñépp ñi nga xam ne ñoo nekk ci njaboot gi mën a ci gis seen bopp. Nee na pour terminer nag, nee na li muy terminer nag moom mooy dafa am ñu bari ñoo xam ne tey jii pour justifier seen taxawaay dañ naan président daa tayle Sénégal, président dafa jàppale ñi fi nekk, président dafa am ay deal yu muy def. Nee na réponse la leen di jox nag, foofu lay terminer. Nee na li nga xam ne mooy moom du woon candidat, te ku ne xam na ne addunaam yépp mooy Sénégal am jàmm. Nee na loolu moo indi lii nga xam ne moom lañ doon woowee la loi d'amnistie, pour mën a dem organiser ay élection ci jàmm, pour que Sénégal mën a dal, bàyyi réew mi ci jàmm, du ko bàyyi xeex ak xuloo comme tey jii nga xamante nii moom lañ fi gis. Nee na su fekkoon ne ñii fi ne tey dafa am benn complot boo xam ne am na ko ak ñoom, moom en tant que ancien président, bépp wareef boo xam ne war na koo jot wala ñu war koo defloog moom, amul dara loo xam ne jot na ko ci ñuy dal ci njabootam, di dal ci ay militant am, di dal ci ay responsable am. Jàpp naa ne koo xam ne dafa def complot, kenn du taxawee noonu ak moom. Donc amul dara loo xam ne dox na ci diggante ak ñoom.
Nee na li nga xam ne moom la warle woon ak réew mi, warloo ko ak candidat bi nga xam ne moom dafa fekk njabootam fii ci parti bi, mu tànn ko contre la volonté de tout le monde. Ni mu doon financé campagne am, lu ko raw la financé campagne am. Amul dërëmu kenn bu dem ci campagne électorale bi. La mu warloon ak moom, warloo ko ak dëkk bi, warloo ko ak parti bi, def na fa def loo xamante ni nii jéggi na dayoo. Loolu il faut que Sénégal yépp xam ko, militants yi xam ko. Képp koo xam ne nag yaa ngi wax leneen, da ngay wut yoon rek pour dem, waaye ku bëgg a dem ak ku bëgg a dee yam, kenn mënul ci moom dara, kenn mënu leen tee. Nee na ni muy terminer nag mooy xeex bi ñuy xeex, xeexu ñëpp la. Nee na ni muy terminer mooy il faut que ñu xam ne mbir mi ñëpp ñoo ci war a def seen loxo. Tey jii ni ñu tasee Assemblée nationale, bëggoon ko tasee au conseil ak conseil économique, su fekkee ne majorité amuñu ko ci élection yi, ci maire yi lañ dem ak président conseil départementaux yi. Donc loolu mi ngi wax ne képp koo xam ne yaa ngi nekk ci parti bi wala ci coalition bi ñu war a taxawal, war a nga nekk sénégalais boo xam ne Sénégal moo la yëkkati, nañu soobu ñun ñëpp ànd ci xeex bi pour Yàlla mën ñu may ndam, parce que Yàlla moo yor sutura àdduna, parce que xeex la ñu mën, waaye Yàlla mooy fale, te Yàlla ku mu suturaal mooy ki nga xam ne mi ngi xeex guddeeg bëccëg, suba ngoon, te noonu ngeen di doxalee. Président nee na bëggul lim di juum, mais direction parti bi ci yéen lay mujjee, parce que nee na tous les responsables ñi nekk ci direction parti bi, mi ngi leen di remercier ndax taxawaay bi ngeen ko taxaw ci ginnaawam rafet na. Te loolu nee na mi ngi ciy boole jigéen ñi, di ci boole ndaw ñi, di ci boole arabisants yi, di ci boole enseignants yi, di ci boole étudiants yi, di ci boole jeunes yi, di ci boole cadres yi, di ci boole Mouvement national des handicapés, di ci boole sages yi, di ci boole aussi, comme ni nga wax, nee na foofu lay mujje. Te loolu moo gën a am solo, mooy militante yi ak militants yi ak képp koo xam ne sénégalais nga. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na mi ngi leen di sant yépp, di leen gërëm.